Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak 20eelu guddi ak 6 ci weeru koor. 10 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari Faatixa benn yoon, teg ci alxaari xatu benn yoon ak lixlaas juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu man. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allahu, dees na ko musal ci sawara, dana mel ni ku woor diirub jamono yépp, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mbindeef yépp ak xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee dees na ko boole ak Jibril ak Mikaayil ak Ashrafil ak Ismaahil ju gunge ko ba tàbbal ko aljana. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.